Enante di wax lu bon ci nit suba ak ngoon parce que rek àndu leen ci politique. Yéen ñëpp dégg ngeen samay discours. Yàgg naa leen wax ni ku fiy wër di saaga bokkoo ci Pastef. Lu leer laa musa wax. Yàgg naa def samay vidéo naan leen bàyyi leen lii, bàyyi leen lële. Pastef musul yónni nit ci saaga wala xaste wala tiiñal wala di sosal nit. Ñi ko doon def gis nañ leen, parce que bañ ba ñu jàppee ki koy def, ñoom ñëpp génn nañ dem commissariat ne dañuy dem jàppale ko. Est-ce que mus nañ jàpp nit bu ñu ne dafa bokk ci Pastef ci ay saaga, Ousmane Sonko dem fa wala mu wax ci? Musula am. Kon may wax ñëpp nag, suñu responsabilité en tant que état mooy réew mi. Ki ma ne mooy suñu royukaay ci weer wi ñu toll, weer wi ñu toll muy weeru Tabaski, ci la def tàggatoom, discours tàggatoom. Li gënoon a fës ci discours bi mooy seen alal, seen deret ak seen orma araam na seen diggante. Ci weer wi la ko waxoon. Deretu nit, réputation nit, vie privée nit, loolu lu araam la, nañ ko sàmmalante kenn ku nekk moroomam. Politique débat d'idées la, contradiction d'idées la. Ku mu neex nga ne d'accorduma ci seen politique gu mbay mii, d'accorduma ci seen politique càmm gi, d'accorduma ci li ngeen def ci ressource naturelle bi, éducation bi. Ñu toog débat, problème amu ci. Mais xëy rek ubbi sa internet di saaga nit ñi, loolu duñ ci am tolérance ak kenn, à commencer par waa Pastef, yéen ñi seen bopp. Duñ ci am tolérance ci kenn. Barki démb, semaine passée, ministre de la Justice man la envoyé vidéo ne ma kii ci Pastef la bokk te mu ngay menacer magistrat yi. Dama ko: monsieur le ministre, defal sa liggéey. Ñun newuñu fi di xool kumba am ndey ak kumba amul ndey, ndax loolu lañ doon xeex, duñ ñëw tey di ko dëggal. Kon fi ñu toll nii, soxlawuñu saagakat, soxla liggéeykat, jublu ci liggéey bi rek. Te dinaa ci ñëw ci deuxième partie bi may wax. Noonu ñu ko bañee ci kenn kenn ku ne, noonu lañ ko bañee ci kenn kuy wootewu, moo xam da ngay bind, moo xam da nga yor télé, kuy wootewu journaliste. Parce que impunité bi am fii nag dafa ëpp. Man journaliste laa rek, liberté de la presse, mun naa xëy bind lu ma neex, ku ma neex ma bindal la. Loolu jeex na ci réew mi, jeex na tàkk. Dem leen ngeen lire code de la presse, article 13 xaw ma article 14, wax na lan la ñu tere journaliste. Xëy dem jël ay affaire bind naan dañoo dàq général sangam, Sonko ko dàq, dafa doon xeex rebelle yi moo tax. Ay waxu ñàkk fu la ñu ne ñu woola ne la fan nga jëlee sa preuve, nga naan benn site internet bu nekk Delaware xaw ma fan. Loolu jeex na ci réew mi. Su Sonko sàccee xaalis, su Sonko reyee nit, su Sonko defee naka su dul noonu, journaliste bu ci am preuve na ko bind, def ko une bu rëy. Loolu c'est son droit, loolu mooy liggéeyam. Waaye toog rek ne Sonko neexuma, wala jox nañ ma xaalis, wala Jomaay neexuma, wala Masamba wala Demba, dinaa bind lu ma neex ci moom, suñ ma wooyee ma ne la liberté de la presse. Presse mënul am liberté bu keneen ci ñun amul. Président de la République sax amul liberté boobu. Président de la République mi ñu fal muy le premier des Sénégalais amul liberté boobu. Au nom de quoi ab journaliste jàpp ni am na boobu droit? Du dee am nañu fit, la ñu bindoon nañ ko bindaat, nañ ko bindaat. Merci. Xam ngeen réew mi, réew mi ñoo ko bokk te faw ñu defar ko, faw ñu defar ko.
Lu ne dégg nañ ko fii. Financement bu jógee Russie, Al-Qaïda, MFDC, lu ne dégg nañ ko fii, lu ne. Waaye daanuñu sax dem porter plainte parce que xamoon nañ ni boo ko defee du mujj fenn. Kon nañu xam ni liberté boo gis am na limitam, mooy fu liberté ak droit wu keneen commencé, nañ koy respecté. Noonu la amee ci leneen ak leneen. L'impôt bi ñuy wax, mais yow nee nga chaque jour nga def sa à la une sa presse ne diw dafa détourné, diw dafa sàcc, diw rapport bi épinglé na ko. Yow ñu jox la nga dem say employés yi liggéey sa si yow, nga leen di fay seen salaire, daal ci dagg ne leen lii impôt la, dama ko war a yóbbu ci keesu état, ba pare damm impôt bi sa poche lekk ko. Loolu détournement deniers publics la. Te xam ngeen lu ci code général des impôts wax, dañ leen war a poursuivre pénalement. Waaye yemoo ci loolu, am nga ñàkk jom bu tollu ñëw nag ne waaw man maa sàcc, waaye nag kenn du ci wax, nañ ma baal. Ñu baal la nga ñëwaat sàccaat, ne nañ ma baal, ñu baal la nga ñëwaat sàccaat. Loolu dina jeex ci réew mi. Ku yaakaar ni yor sa média mooy tax nga mën a chantage yi ñu daan def, suñ ñëwee régime bu toog ñu chantage ko di bind ci moom, gars yi gaaw leen woo jox leen, loolu jeex na fi. Ñun suñu yoon, man lu ñu bindul ci man, man lu ñu bindul ci man mu ne suñu bind lu ma jaaxal. Waaye nañu xam ni nag la woon woon ni na de, ku yóbboo ku nekk looy wax ak looy bind na nga ko seet ba mu wóor nga wax ko bind ko, moo gën. Kon duma ci sori.
Ndax président Bassirou Diomaye Faye la. Mbokk yi, Yàlla jox nañu réew mi. Dama waxoon ni suñu sociologue yi dañoo war a jàngaat génne yeneen terme, parce que man bëgguma ñu naan nguur gi. Nguur amu fi, lu ñuy nguur amu fi. Fii réew mi la ñuy wax, jox nañu réew mi. Muy loo xam ne responsabilité bu diis la. Président Bassirou Diomaye Faye yenu ko ci ndoddam, ñun ñëpp ñu war a ànd jàppale ko. Nee nañu nag am na opposition Sénégal, lu baax la, lu baax a baax la. Man démocrate la, je ne suis pas pour la réduction de l'opposition à sa plus simple expression. Man dama bëgg mu am opposition bu am doole, opposition boo xam ne day ñëw di contredire, mais teg ko ci xam-xam, teg ko ci ay chiffres. Ñun niñ ko doon defee ñoom ba mu jaaxal leen, ñu ne ñii il faut ñu faagagal leen. Ñun dañoo bëgg ñoom ñu defee ko noonu, te kenn du leen faagagal, kenn du leen jege, ndax bu dee gis-gis ñoo leen ko ëpp, bu dee xam-xam ñoo leen ko ëpp, bu dee njub ñoo leen ko ëpp, bu dee patriotisme ñoo leen ko ëpp. Kon mënuñu wax ba jaaxal ñu. Ñun dañoo bëgg opposition boobu am, waaye suñu moytu opposition du gaaw am de. Xam ngeen ndax la seetlu leen opposition Sénégal bi, xam ngeen lan lañu yaakaar ñoom? Féewale Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Loolu mooy opposition Sénégal. Moo tax ma ne opposition du gaaw a am, ndax Bassirou Diomaye, Alaaji Bassirou Diomaye, Serigne Goundou ak Ousmane Sonko, nit bi mën a dox ba féewale leen, ki ko war a jur, ki koy jur ak ki koy jur ki koy jur. Moo tax ñu war a dem noppalu ji, ndax bu ñu xamoon, bu ñu xamoon, bu ñu xamoon.
Xamoon bu ñu xamoon dinañ dem toogi wala ñu dem préparé wu, dem defaraat seeni xalaat, ñëw andi débat d'idées moo gën lii. Ñuy essayé nag, seetlu leen ko bu baax, ñaar wala ñett wala ñeenti catégorie moo ci am. Dama ne keroog président Diomaye, ma ne ko yow santal Yàlla, ndax yow li benn président musul am moom nga am. Mooy yow da nga am fusible. Gars yi bu ñu xëyee rek ña nga ci Sonko, te fusible ba nag dafa miin a miin a miin ba dara jaaxalu ko.
Loolu mooy sa sens. Kon yow demal toppatoo sa diplomatie, demal toppatoo sa armée, demal toppatoo sa lii ak sa lii, xoolal nooy orienté mbir yi. Te teewul nag man mi ñu jiite may chef de gouvernement, dinaa gouverner de ba mu mat sëkk nag cocc. Loolu mooy dagg xolu gaa yi. Sonkoy Jomaay, Jomaayee Sonko, moom la ñuy bañ a dégg. Ba nee nañu tapis rouge bi, morceau bi rek, tapis rouge bi, bu ñu gisee ma dox ci sax ñuy xataraayu ak may dox ci tapis rouge, dinaa ci doxa doxa ba mu neex ma. Jërëjëf.